Mbokk yi, tawxiid ba yonent yi alayhimu salaatu wasalaam doon woote, ñoom ñëpp ñu daldi ci dëppoo, mooy tawxiidul ibaada, mooy ifraadullahi jalla wa ala bil ibaada, kennal borom bi jalla wa ala ci jaamu, ci jaamu. Bu ñu waxee nag kennal borom bi jalla wa ala ci jaamu, mooy lépp lu alquran wala lépp lu sunna tuddee jaamu, doomu aadama bi daldi koy defal borom bi jalla wa ala dong rek, moom kese, wëlis keneen wala wëlis leneen. Moo tax tawxiid bi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam doon woote mooy nit ñi nañu nekk ay jaamu Yàlla, dëgg-dëgg jaamu Yàlla, ñuy bëgg Yàlla bëgg bu sell, bañ a tolloole diggante Yàlla ak keneen ci bëgg. Nit ñi ñu yaakaar Yàlla azza wa jal yaakaar bu sell, bañ a tolloole diggante borom bi jalla wala keneen ci yaakaar. Nit ñi ragal Yàlla, bañ a ragal keneen ku dul Yàlla comme ni ñuy ragalee Yàlla. Nit ñi ñaan Yàlla, bañ a ñaan keneen ku dul Yàlla comme ni ñuy ñaanee Yàlla. Nit ñi di sàkku ndimbal ci Yàlla, di sàkku muslu ci Yàlla, musluwaay ku leen musal. Nit ñi di sàkku ku leen xettali ci Yàlla, bañ cee tolloole Yàlla ak keneen wala leneen. Nit ñi di toroxlul Yàlla, ñu bañ a tolloole diggante Yàlla ak keneen ci toroxlu. Di rendi ngir Yàlla, bañ bokkaale borom bi jalla wala ak keneen ci rendi. Di rukuual Yàlla, di sujoodal Yàlla, bañ a tolloole diggante keneen ak Yàlla ci rukuu wala ci sujood wala ci toroxlu wala ci lépp loo xamante ne alquran wala sunna wax nañ ni loolu kat àqu borom bi jalla wa ala la. Mbokki, lii mooy ci tënk xaaj tawxiid ba yonent yi alayhimu salaatu wasalaam doon woote. An yakuna al abd, an yakuna al maru abdan lillah laa li gayrihi. Nit ki mu nekk jaamu Yàlla, mu bañ nekk jaamu Yàlla ak keneen.